Senghor décoré na ma ñeenti yoon, amu ci benn bu ma dem jëli ko. Ba ko juróomeel mu ni maa ngi lay ñaan ci sama wëllëre Sëriñ Babacar bi yoon, comme damay dem, ñëwal ma décoré la rekk, ma soog a nangu. Waaye pour ma dem mu décoré ma, gis naa ñu def ci yoo xam ni ni rekk bu mu am mukk. Billahi lazi la ilaha illa fu ne ñu jaar ko fa. Fu ne ñu jaar ko fa. Ba ma dem bi may décorer, amoon na benn jikko, Sëriñ Babacar la ko niru, mooy dafay kaf ak xaritam, te lu am solo la, kaf ak sa xarit. Waaw. Mu ni ma ah, tey kontaan naa waay, parce que yaa ngi sañse sañse sëriñ. Waaw, yaa ngi sañse sañse sëriñ, am palmaan bu rafet. Ma ni ko yaa ma ko jaral. Ndeysaan, mu bég ca lool. Wante mësuma gis mukk situation bi loolu créé. Waa loolu lan la? Loolu lan la? Fadilatin wallahi, loolu kenn mësu ko gis. Te man Yàlla xam na ni ñeenti yoon yónnee na ma ko sama médaille, ndax bu ci ne dama ko naan dama amul jot, duma ñëw. Moo tax ña ko doon def keroog bi ma Abdou Diouf yónnee pour décorer ma, dama xam ni ñoom ñoo ko doon def. Te bu Abdou bi moom bég nañ ca, ma lànk. Ma lànk ba tëdd ca naaj, demuma. Ñu wax wax ma të te ticc. Ah, dama xam ne yooyu rekk bu dee indi ay contentieux kay, loolu kenn xamu ko, lu kenn xamul kenn xamu ko. Mais lu xew li Serigne Alioune Gueye daan wax, moom ana lu xew.